Salaam, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax nga nuyoog internet yi lay seetaan. Ñun dañuy kontaan di am mbégte tout le temps di dajeeg yow.
Maam Fa, sama jigéen, sama xarit, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk internet yi, di leen baalu àq ci Tabaski yi ñu jóge, di leen baal àq.
Donc nga génne benn single, Jàmm. Lu tax Jàmm?
Waaw, jàmm day su ko Salam Diallo génnee lu war la, ndax nitu jàmm laa, bëgg jàmm, te it réew mi yëngu ci ay feebar, ah, may ñaan jàmm, looloo tax ma woy Jàmm.
Donc nit yi gëjoon la gis loolu, yaa ngi woon 2S di def sa émission chaque semaine, yaa ngi def ñaari sortie, macha Allah. Lan moo taxoon ñu gëjoon la dégg?
Waaw, 2S dama fa nekk comme animateur de télé. Jusqu'à présent maa ngi fa di fa bay sama waar. Effectivement, depuis 2 ans, album bi ma waroon génne, pandémie bi ma ko téye, parce que ñëpp xam nañ ne que fin 2019, début 2020 la feebar bi dugg. Donc ku doon def dara pour génne ko, da nga war a xalaataat, parce que album dafa am lu mu laaj, muy suivi. Donc loolu moo taxoon tey sunu ñu def sunu stand by bi nga xam ne affaire yi tamit wàññeeku na, ñu ñëwaat ak le label Jëri Ngoné, fas yéene génne album Salam Diallo sur le plan musical.
Kañ lañ mën a xaar album bi?
Waaw, peut-être comme que feebar bi kenn xamul fan lañ jëm, Yàlla na fi gaaw génn. Prévoir nan ko d'ici la fin du mois, mais comme que aussi album bi du Salam Diallo rek, Salam Diallo daf ci woo ay mbokk artistes am, ndax ku ma xam-xam na ni ñëpp la amal jàmm, te bëgg naa xale yëpp bokk ci, mag ñëpp bokk ci. Donc incha Allah daal, buy génn day doon ak événement boo xam ni képp kuy dugg da ngay am sa billet, am li nga xam ni mooy sa CD, dugg pour spectacle bi. Boobaa nag xëy na Sorano lay nekk wala Grand Théâtre wala feneen. Waaw, ñoo ngi xool rek.
Collaboration bi ak Jëri Ngoné nan la ñëwee?
Label la boo xam ni moom dafa soxla ay artiste, artiste tam soxla producteur, muy producteur boo xam ne ku baax la, ku mën li muy def la, te ku respecté artiste la. Donc laataa aussi produit bi, daf di rakk ci man, nekk mbokk ci man, nekkoon tamit un artiste, nekk sama artiste di ma jouer. Donc loolu bu koy nit ah kesek kesek bi. Donc Yàlla bu demee tey ba xale boobu tey doon producteur international, dañ koy jàppale, moom tam mu jàppale ñu, waaw.
Donc kon mu nekk loo xamante ne fierté lay nekk pour yow, koo xamante ne si yow la nekkoon, dem ba ber daaraam, ñëw di la produire, ngeen di liggéeyaat, nga koy gën a gungewaat. Loolu lan la la def?
Fierté nga xam ni àdduna kenn warul xeeb kenn. Ba pare musique bi dañ dem ba amatul kenn koo xam ne tal na sax affaire musique. Donc bu jëlee alalam ak léppam di ko def pour rehausser la culture sénégalaise, dañ koy jàppale rek, dañ koy di ko ñaanal jàmm.
Donc nga nekk 2S ba léegi, comme ni nga ko waxee, ñu la doon gis Vous et Nous, gisatuñ la. Lan moo waral lool?
Non, Vous et Nous dafa stand by non, ñoom dañu arrêté Vous et Nous pour préparer troisième édition bi. Ah, donc man bi ma ciy génn boobu, maa ngi doon entamé album bi, te ñëpp xam nañ nag lu mu bon bon nag, woykat laa nag, sama musique, sama liggéey war ma ko bàyyi nag. Ah, animation dama ciy jàpp, d'accord, mën naa ko, te lu ma doon jàng la, consacré ko naa ko temps, waaye nag bu def album jotee nag, dinaa moom sama bopp. Loolu rek la may gërëm nag ñi nga xam ni mooy 2STV, El Hadj, ndax ñoom ñoo ma permettre aussi yombalal ma ko, yombalal ma ko bu baax a baax a baax.
Temps yi, est-ce que wax nañ la yaa ngi toj réew mi?
Ci naka noonu?
Temps yi bàyyiwoo Mbour, bàyyiwoo Dakar, soirée yi temps yi daan Nirvana, temps yi moom macha Allah, ban garab ngay laal?
Waaw, xanaa ñaanu yaay ja rek, ñaanu yaay ja rek ak ñaanu ñu baax ñi rek, kilifa yu baax yi, ak aussi séq ak doomu aadama yëpp jàmm. Xam nga man nitu jàmm laa, damaa bëgg jàmm. Yenn saay ma romb nit mu wax ci man loo xam ni dama naan: "Ah, man day sant naa Yàlla, ndax bu ma meloon noonu tey kii du wax ci man loolu." Yenn saay ma romb alkaati mu war maa contrôler, muy def liggéeyam, mais bu ma gisee rek tóojal ma. Billaahi, damay dugal premier rek, sama rangoñ tuuru, ma xam ne lii dara may ma ko lu dul peut-être respecter doomu aadama yi, bégal bi may bégal doomu aadama yi, que ce soit les gendarmes. Nit sax dañuy téye nit sax ci infraction wala yooyu, téléphone sax laay woote, man la Salam Diallo, bàyyi ko, sama rangoñ turuwaat. Mais damay woowaate waat ne: "Ah, sa liggéey ngay def de, waaye yéen tamit bàyyi leen infraction, parce que yoon dafa am ci dëkk bi." Donc pour te dire que nit ñi rek, rus bi mu rus ak yenn yëg yi ma yëg, gisoo tey fii ñu toog, ah waaw, firnde la Firnde la. Donc mooy tax waaw yombul, waaw, donc yombul des mais damay dem ci chef bi rek, mun ma yow loo bëgg fi la nga koy am. Donc loolu yëpp ci sant Yàlla la bokk.
Niki démb ñuy tàggee ki nga xamante ne mooy El Hadj Mansour Mbaye, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, mu gunge ñu ba si kanam a kanam. Yow en tant que porteur de voix, nit yi, phénomène boobu ñuy jël di rey nit yi, yow loo ci?
Waaw, mais man dama dem ba mënatuma wax ci sama réew. Maa ngi ko doon wax, boo gisee ma am thème yu bëri ma woy, ma bàyyi lépp def jàmm, yii ci la bokk. Bon, nit nag boo demee ba kenn mënatul wax, da ngay wax ba fi mu nekk nii danaan da nga bëri wax, nga bàyyi ak Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy indi jàmm, mooy jël jàmm. Ah, jàmm bëgg ñëw toog place Yàlla, nan ko bàyyi ak Yàlla rek, nan leen bàyyi ak Yàlla.
Donc feebar bi nu mu fu mu toll nii, ban message ngay lancé population sénégalaise?
Ñu gën a jël sunu matuwaay, parce que feebar bi am na ñoo xam ne ba tey gëmuñu ko, wala buñ ko gëmee it ay caaxaan lañ ko jàppee. Ñu ci wàcc liggéey bëri na, Yàlla nañu xippee àjjana, mais nanu gën a jël sunu prévention, dem ñakku ji, di takk masque, tey jël gel yi di def sunuy loxo, tey maytu rassemblement. Waaw, boo ko waxee ñu ne da ngay politique, soo waxul ñu ne opposition nga. Ah, waaye nag nan def attention, feebar baa ngi fi. Waaw, la maladie est là,